Xale bi am 24 ans takk mère bi am 53 ans. Ñu bëri naan ana ay ndijaayu xale bi, ñii naan ana ay mbokkam, ba kenn lañ gisoon mu génn wax. Tey nag fekk si nañ jëmm joo xamante ni war na génn am lu muy leeral, muy Serigne Saliou Kandji. Jëmm la joo xamante ni tey fi muy waxee dee leen ko déggee foofu mu nar a waxee. Si ko laaj nag ci Cheikh Omar Diagne, saaga gi mu saaga tirailleurs yi ne ay traiteur lañ, fan la ko teg? Ci auberge yi léegi ak hôtel yi, gis ngeen caméra de surveillance yi ba vidéo lu ma fi jot a génn, gis ngeen kilifa yi ñuy wax naan bokk nañ ci. Lii tey ay leeral bokk na ci li gën a yokk tax ñu déplacé wu ñëw fekk si jëmm ji di Serigne Saliou Kandji, muy borom xam-xam. Neewoon na nag année bii ñuy jëm nii Sénégal sutura su bëri dana xaweeku. Dinaa ko laaj ci ban anam, danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mbokk yi, jëmm ju ragal Yàlla la, waaye borom baatin la, jëmm ju tasawufe mi ngi nii. Kilifa la muy Serigne Saliou Kandji. Bëri na ay borom xam-xam yoo xamante nii moom mii moo leen jàngal xam-xam. Serigne bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi, rawatina vidéo kilifa yi nga xamante ni mi ngi fuité. Jàpp naan daal ku yeewu tey sa vidéo mën nga ko gis ci internet bi, parce que vidéo yi bëri na, mais nañ la bàyyi nga nuyoo, ñu soog a waxtaanee li xew.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan ak foo mën di nekk ci biir aduna bi. Di jiital ci nuyoo bi Alaaji nu mu tudd sax, Alaaji Medun, di la siyaar, di la ñaanal jàmm bu baax, di la nuyu bu baax yow tamit Alaaji dégg, di nuyu kilifa yi diine yëpp, di ci jiital suñu sëriñ, Sëriñ Saliou Touré mu baax ma, ñaan suñu borom dolli leeram, di siyaar taawam sëriñ Seex ak mboolem njabootam gi yëpp, di nuyu kilifay diine yi ci Sénégal yëpp ak kilifay aada yi, di ñaan réew mi Yàlla saxal fi jàmm, Yàlla def fi naataange, Yàlla saxal fi sutura, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaw.
Sëñ bi, ngay borom xam-xam boo xamante ni tey bu ñuy tudd xam-xam waaye di tudd Thiès, duñ fa seppi ñetti borom xam-xam te boole wuñ la ca. Ki nga tudd sànq muy sëñ Saliou Touré, ñu bëri lañu doon wax naan bu sëñ Touba ñëwaatoon jamono du defaraat toogaayam, ndax ma nga ca la mu nekkoon. Yàlla na Yàlla suñu borom yokk ay leeram. Mais sëñ bi, tey xam-xam bi ma bëgg ñu waxtaanee ko mooy ban istixaara moo gën a sell ba boo ci gisalee nit ki ba seetal ko ba wax ko, maanaam loolee du mooy, parce que des fois tamit dégg naa petaaw mën na fen wax lu amul. Am na seet yoo xamante ni jinne day ñëw déela ne la diw lii la, fekk demewul noonu. Mais ban xeet seet moo ëpp assurance boo xamante ni du wor maanaam ki ngay seetal?
Waaw, jërëjëf Alaaji dégg. Seet dafa bari ay bànqaas, bari ay façon, waaye nag seet yi wér bari na. Waaw, seetu rawaan am na, seetu istixaar am na, seetu ramla am na. Waaye nag ci man li ma def ci sama gëstu, xeeti xam-xam yi ma gis yëpp daal, jàpp naa ne xam-xam ramlu moo ci gën a dëgër. Waaw, ramlu moom dañu koy firi, mën naa juum, waaye moom lu mu la wax dëgg la. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla def naa ci samay gëstu te maa ngi bëgg a yàgg ci ñaan Yàlla ak faj. Waaw, waaye xam-xam bu gën a wér xam-xam ramlu daal ci wàllu seet, wax dëgg Yàlla gisuma ko man sama jëm bopp. Waaw, am na nag ay seet yu wér yu bari. Waaw, ndax man xam naa ay kilifa yu mag yoo xam ne dañuy jokkaloo ak i jinne. Waaw, dinañ seet ci ndox, dinañ seet ci pitaaw, te it daanaka lu ñu la wax rek doo jafe naa dindi. Waaw, waaye daal bépp xam-xam bu gën a wér xam-xam ram daal ci wàllu seet, yaakaar naa ne gisuma ko ak ci listixaara, ndax listixaara moom da ngaa ñaan Yàlla mu won la li la suñ borom won. Soo ko xamee wala nga xam dara ci gént, loolu moom néew na mu échappé dara dara dindi ko. Waaw, ramlu tamit su la waxee, néew na lim la wax mu deñ. Ñaari seet yooyu daal jàpp naa ne seet bu leen gën a wér amut, wala man xam moo ko man Sëñ Saaliw. Waaw kay.
Tey njariñ li nekk ci ñaan Yàlla, ñu bëri naan ñaan buntu la. Nit ki dafa am foo xamante ni moom mooy lëndëm ci moom, loolee fekk dindiwoo ko pour nga ñaanal ko mu jàpp du am. Tey nit ki taq tilim, tëju umu, lan nga jàpp ne moo war a njëkk ci moom laata ngay defar yaramam muy mën a jaaraat foofu tijjee ko? Ndax dégg naa nit ko amul wërsëg amul, nit ki xamul nu muy jariñoo wërsëgam rek moo am.
Waaw, jërëjëf alaaj dégg. Xam nga suñ borom moo ko wax ci Alxuraan: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Képp kuy dox ci kaw suuf, man Yàlla maa la gàddul sa wërsëg. Léegi nag am na benn hadis boo xam ne sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni doomu adama buñ ko bindee ba mu am 4 weer, ci lañ koy monter ruu, ci la ñuy indaale programme adunaam. Waaye ci maanute suñu borom, léeg-léeg programme suñu borom ci maanuteem mën na am yu yàq say mbir ba sa wërsëg wala sa aduna ni mu waroon a demee Am ay gàllankoor ci kaw man rek suñu borom. Benn jinne moo lay yàqal, wala làmmeñ moo lay yàqal, wala pexe doomu aadama moo lay yàqal. Yi day um nit. Léeg-léeg nga gis ko xam ni fu mu dugg ñaan lu du gis résultat. Lu mu dugg mu yàqu. Waaye saa bu la Yàlla booleeg moom ngeen jëflante ci wàllu baatin, ba nga gëstu mbiram ba topp ko ba ci biir, da ngay gis ni kat kii am na lu kale woon mbiram. Loola boo ko dindee rek, soo ko ñaanalee Yàlla ci li may wut rek, day daal di sotti. Waaw, surtout ñi nga xam ne bii yàgg nañ bitim réew di wut lu man wàllu këyit. Léeg-léeg dama ci waxtaan ak ñoom, man leen mënta nekk. Nit nekk ci benn dëkk 10 at, 20 at, mënta am papier bu tax mu valable ci dëkk boobu. Loolu mënta nekk. Waaw, te ngay jaar ci procédure yi nga war a jaar yëpp, di dajale ba am xaalis bi nga war a fayee pour am kayit te mënoo am kayit. Ku ma ci jëflante dama naan la sa mbir dafa am lu ko gàllankoor. Di ko gàllankoor. Suñ ko xoolee ba dindi ko, bu ñu la ñaanalee Yàlla ci kattanu suñu borom, léegi nga fekk sama Sénégal.
Kon wàllum papier daal, gis nañ ne yaa ngi ciy liggéey liggéey bu yéeme.
Waaw, wàllu papier moom, adduna bi ñoo ñuy seetaan. Wallahi asim, liggéeyaluñu kenn koo xam ne amul papier. Kuñ ci jëflanteel ñaanal la Yàlla ci wàllu papier, suñ borom dogal na am nga ko. Waaw, am na ñu fa def 10 at, 15 at, bañ ma booleeg ñoom jëflante na ak ñoom, te it gis nañ résultat bu baax ci lañ bëggoon. Waaw, ba tisi yi may sol, yére yi may sol, lu ci gën a bari daanaka ñoom ñoo ma ko indil sax. Waaw, ndax seen xol mooy sedd ci man, bu ñu ñëwee indaaleel ma sëriñ. Waaw, te loolu jëflante bu rafet moo ko waral. Waaw, tey jii nii bari na ko am gàllankoor ci addunaam, jàpp ne lu nekk la. Ku nekk mu dem dafa ñaan lu du gis résultat, fekk ni dafa am yu koy yàqal. Yooyu koy yàqal nag, bu ko Yàlla dajalee koo xam ne am na xam-xam ci wàllu baatin, mu gëstu ko ba gis ko, gàllankoor yooyu mu dindi ko. Bu dee herbe la mu dindi ko, bu dee cat la mu dindi ko, bu dee liggéey yu ñu ko defoon la mu dindi ko. Bu ko defee incha Allah, bu ko ñaanalee rek léegi buntam yëpp tijjee ko incha Allahu rabbi ci kattanu suñu borom.
Gis nañ ci côté faj tey Thiès, boo doon wër nga dugg kër gu nekk nga jox leen micro territoire, nga laaj leen ki dàq faj, dañ naan la Sëñ Saliou Kandji. Tey booy wax wàllum faj sax dañ naan la moom xanaa jàngoro ju mu bëggut a faj, waaye ju mu bëgg a faj dana ko faj. Côté faj nag feebar yi bëri na, mais tey yan feebar nga gis ne tey feebar yi nii faj ko jafewul te jàpp nañ ne jafe na li nga xamante ne moom mooy wàllum hôpital, parce que hôpital pour ñu décourager loolu dafa yomb?
Waaw, jërëjëf Alaaji dégg. Xam nga feebar yi léegi dafa bari te bokkuñu. Te feebar yi léegi yu ci gën a bari dañuy rax. Waaw, feebar yi ci gën a bari léegi boo ko toppee ba ci biir, nit ki day feebar dem di faju hôpital ba sonn du gis résultat. Soo ko toppee ba ci biir, bay na loo xam ne bii nit ki saytaane moo ko dugg, wala jinne moo ko topp, wala dañ ko def ay liggéey yu bon. Tey bay na ko am jabet wala mu am yenn xeetu feebar yi di faju fu nekk ba sonn. Waaye lu gën a bari soo jëflanteeg moom ci wàllu baatin, faj ko lu jëm ci wàllu jinne wala lu jëm ci wàllu dindi liggéey, lu ci gën a bari rek yooyu nga xam ne moo ko toppoon ci yaramam ay at mën na faa jaaree mun laa man ka dama doon yëg sax yëgatuma ko. Waaw, léeg-léeg nga gis ko la man dama doon toog ay weer daanaka du ma mën a nelaw guddi, wala su ma daan nelaw day am lu may tiim wala yu mel noonu. Maanaam ñooñu saa boo jëflanteeg ñoom rek da ngay gis ni kat seen mbir ndeke dafa am raxoon, dafa am lu ci duggoon te bokku ci. Waaw, am na nag feebar yoo xam ne bi hôpital ñoo koy faj. Am na feebar yoo xam ne hôpital moo koy faj. Waaye li gën soo feebaree nga dem hôpital ñu defal la diagnostic, xool. Soo gisul dara nga dem ci sëriñ si daw seeti leen, ndax faj dafa bari te bokkul, dafa bari ay façon. Waaye kii faj muy wér, moo xam sëriñ la, moo xam docteur la, moo xam turu Yàlla lay fajee, moo xam médecin la, moo xam ay garab lay fajee, waaye kii faj mu wér daal docteur la, te dañ ko wala boole ci docteur yi. Waaw, boo seetee fii gisoo dara, nga daw seeti sëriñ si. Bu ko defee incha Allah boo dajee ko am xam-xam tey ragal na Yàlla, Yàlla mën naa def nga gis résultat bu baax ci li nga doon jëflante ak moom incha Allah.
Tey ki ñu liggéey sëf ko ci teen, ak ki ñu liggéey dem ba ci guy daaj ko fa, ak ki ñu liggéey dem ba ci géej sànni ko, ndax xeetu liggéey yooyu toj ko yomb na?
Waaw, jërëjëf Alaaji dégg. Waaw, liggéey dafa bari ay façon. Waaw, liggéey yi bon dafa bari ay façon. Am na yoo xam ne comme ni nga ko waxee, mën nañ ko def ci géej. Am na yoo xam ne mën nañ ko def ci mala wala ci bopp mala dem suul ko ci armeel. Am na yoo xam ne mën nañ ko suul ci sën. Am yoo xam ne mën nañ ko daaj ci garab. La ca nekk nag dafa bari. Mën na nekk koo xam ne dafay xeex nit, wala mu bëgg koo kortu indil ko feebar, Wala mu bëgg a yàq liggéeyam, wala mu bëgg koo jëlee ci baraasu liggéeykaayam, wala mu bëgg koo jëlee ci sëyam, wala mu am mu soxore ko, mu bëgg am boobu, am boobu mu am mu yàqu. Façon liggéey yooyu nag dafa bari. Am na ci yu ñuy liggéey xam-xam yu ñuul yu dëgër bopp nag. Waaye fii moom Yàlla dogal na façon liggéey bu la nit man di def ci kaw suuf, suñu jëflantee, buñ la joxee garab yi ñu lay jox mu deñ. Waaw, te Yàlla mën na la dimbali sax, mën na maa dimbali sax ma wax ak yow ba wax la liggéey bi ñu la def fan lañ ko def. Waaw, te loolu nit ñi ñu ngi seetaan, am nañ ci ay témoins yu bari ñoo xam ne jëflante na ak ñoom ci wàllu googu. Waaw, ak yow ci sa liggéey fii la nekk. Waaw, li ma dul def daal mooy du ma tudd tur kii moo la liggéey moom, du ma ko wax nit. Waaw, mën naa laa jox nag tegtal, wax la loo xam ne yow di nga ko xam sa diggante ak Yàlla, xam ne li ma la wax am na. Waaw, te du ma ci tooñ kenn. Waaw, boo waxee li ma lay wax mooy li am solo mooy nga xam sa feebar lan la, nga faj ko. Waaw, te nga aar sa bopp ba say noon buñ la songatee duñ la mënal dara. Moo gën ma toog di weer ay nit, di yàq sa digganteeg ñoom, di xawi seen sutura, bu ëllëgee sa kanamu suñu borom bu ñu leewee ñu yey ma ndax maa tuddoon seen tur ci loo xam ne bii mënoon naa caa maandu, loolu moom du ma ko def. Waaw, waaye wàllu yooyu moom façon bu ci nit am jafe-jafe bu mënti nekk, bu ñu jëflante Yàlla mën na ci defal tawfeex incha Allah.
Ak ci numéro téléphone Serigne Saliou Kandji mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Sëñ bi, ndaw si takk xale bi, coow li nag bëri na, ñu bëri naan li mu ko magee.
Waaye jërëjëf Alaaji dégg. Waaw, xam nga takk ko la mag moom sunna la. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ni Sayyidatuna Xadija moo ko magoon, te moo nekkoon soxnaam, première soxnaam. Laata muy am beneen soxna sax dafa fekk ni gisatu ko. Kon nit ñi nañ bàyyi yàq der Sénégal te maandu ci lu seen yéen nekkut. Te soxna si ku ne man de xam naa ne ku baax la, wala jàpp naa ne ku baax la, ndax xam nga fan laa koy teg. Xale bi safooram la, di liggéey ak moom, muy nekk këram, di ànd ak moom, di dem ak a dikk. Bu dul woon ku baax, mënoon naa jël xale bi di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, mu nekk ak moom biir këram di foo ak moom. Kan moo koy xam? Kenn du ko xam. Kan moo ciy wax? Kenn du ci wax. Ba mu demee ba gis ne kat bëgg na xale bi te wóolu na xale bi, malgré que moo ko mag, mat na ko yaay, wala mat na ko mag, wala mat na ko tànta, dafa wàcce boppam ba tolloo ak moom, nu ngo ànd ak moom, takk xale bi, takk ko ci faratas Yàlla ak sunna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, te it nag ci lislaam ak ci aada amul fenn foo xam ni dañoo tere takk ko la mag, terewuñ ko. Waaw, bu dee ci beneen côté nag, ci wàllu science am na ay yeneen jàngat, waaye loolu beneen xam-xam la concerné.
Loolu awra xale ci science moom.
Waaw, am na.
Dee la màggat dégg naa.
Waaw, am na lu ci xam-xam jàngale. Waaw, ndax bokk na ci yi nga xam ne bii dañ ni ku bëgg a wér gi yaram may na koy moytu, muy takk ku la magee lu bari ak di sàq mi lu dëgër mokkul nga wann ko. Yii dañ koy moytuloo nit. Bokk na ci yi nga xam ne bii dafay indi feebar. Ak lekk li nga laata ngay lekk, laata la nga lekk li nga lekk reesagul ngay tegaat ci kawam yeneen lekk. Yii mën na indil nit ay feebar. Waaw, waaye nag bu dee ci wàllu diine ak ci wàllu aada, jàpp naa ne lu baax la, lu rafet la, ndax mënoon naa bañ a sëy xale bi nekk di fo ak moom te kenn du ci man dara. Waaye ba mu demee ba gis ni bëgg na xale bi, daa dem sëy ak moom. Wax dëgg Yàlla, te xale bi it ku ko xool gis ni ku yaru la, ku dal la. Te it dañ ni xale bu loxoom setee mën a bokk ki mag. Waaw, kon daal Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi. Di ko wax tamit na bañ a déglu benn critique, te xam ne li mu def dara nekku ci. Lislaam jëmu ko, Yàlla jëmu ko, ak mbokk jëmu ko. Waaw, doomi aadama yi nag na leen seetaan. Waaw, seeni wax ñett fan lay def ci jaww ji tasaaroo, mel ni daawuñu wax. Waaw, coow li dara léegi mu sedd, na sëy sëyam, xale bi tamit bañ a déglu kenn, ànd ak soxnaam ñu dund seen dund ci jàmm ak ci salaam. Li daal laa am lu ma ciy wax.
Léegi diggante yi neexatul, couple yi jaxasoo na. Bu njëkk dañ daan gis ñaari nit daan sëy, mais dañ daan bëggante, nobante, mais mag ña dañ daan utiliser nopp, dañ daan di jigéen ci këram baa ku jigéen ka def jëkkëram loo xamante ni du ko mas a bàyyi. Xeetu nopp yooyu dégg naa ne yaa ngi ciy liggéey nopp yoo xamante ni boo ko defee kenn mëntu la leen tàqale ñaar ñooñu.
Waaw, jërëjëf Alaaji dégg. Waa xam nga sëy yi léegi dafa yëngu te bari ay problème, waaye Yàlla dimbali nañ tey ñu ngi ci xeeti xam-xam yoo xam ni sëy lu mu ñagas ñagas, Lu mu naqari naqari, moo xam ku góor ki moo dul faale ku góor ki, wala ku góor ki ci boppam moo yërëmul ki jigéen ki. Benn dee wër di taxawaalu rek, wala du ko dimbali. Yii moom àdduna ñoo ñuy seetaan. Wax dëgg Yàlla, liñ ciy dimbali ci ay doomu aadama, wallahi asim, kenn xamul nu mu toll. Bari na lool. Waaw, bari na lool. Waaw, bu yàggu rek kiñ ci mujjee jëflanteel Amérique. Waaw, Yàlla suñ borom seede na ni fan yii ci ginnaaw bi mu amaantee soxla, woo ma laaj ma lu may liggéeyale. Ma wax ko ko ba àggal, dani ma du ma la jox lool, dinaa la jox lu ëpp li ma laaj. Ndax jëflante naa ak yow jëflante goo xam ni xam naa ni borom xam-xam nga, tey wóolu naa la. Wallahi asim, lañ ko laajoon ci jëflante ba, yëkkati na lu ci ëpp jox ñu ko, ndax xol bu sedd ak confiance boo xam ne gis na ko. Te li waral loolu mooy soxnaam la amaloon problème, ñu liggéeyal ko. Moo tax tey sëy lu mu am am jafe-jafe, buñ la liggéeyal lañ lay liggéeyal, boole koog tey toq ak li ñuy tuddee reyti. Ah, Yàlla mën na laa dimbali sa aajo faju te doo génn sa kër di dem fenn, incha Allahu rabbi. Te du ma la jox it ay garab yoo xam dama laa xooj ko di ko jox sa jëkkër muy naan, mu koy naan mu koy indil feebar, déedéet. Waaw, dinaa la jox loo xam ne soo ko jëfandikoo yéen ñaar di ngeen àndandoo nekk ci jàmm. Lu mu xam wax la, lu mu am jox la. Incha Allahu rabbi.
Tey ma bëgg ñu waxtaan ci nit ki nga xamante ni moom ay rawaanam sangu la bëgg, ak nit ki nga xamante ni rawaanam sarax la bëgg, ak nit ki nga xamante ni rawaanam takk la bëgg. Am na nit ñoom seen rawaan bëggul sax takk jaaro, mais am na ñoom seen rawaan takk jaaro la bëgg. Ñii seen rawaan bëggul lu dul ñuy def sarax rek. Xeeti nit kooku bëggoon naa nga décortiquer ma ko, ak benn bu nekk ban moo gën ci moom, ak sa jaaro bu garaaw bi ngay joxe tamit ban xeetu nit nga ko war a jox.
Waaw, dëgg la Alaaji dégg, xam nga nit ñi bokkuñu. Tey soo demee ci lu mel ni ñaari biddiw yi nga xam ne moom mooy Capricorne, arab di ko wax aljaddiyu, ak biddiw bi nga xam ne moom mooy bélier, ñu di koy wax alxamlu. Tey ñaari yi nii dafa nekk ñaar yoo xam ni bu dee jaddiyu la, biddiw bi dafa xaw a lëndëm. Moom la ñuy wax Capricorne. Bu dee xamlu tamit, nitu pouvoir la. Ñoom ñaar tey sarax dafa am doole lool ci seen mbir. Su fekkee xam nga sarax yi nga xam ne moom la ñu war a génnee, boo leen ko génneloo rek mën nga bañ a àgg ak ñoom sax ci ñaan Yàlla, wala mën nga toog fi nga toog ñaanal leen Yàlla ci kurus, seen aajo faju facilement ci nu mu gën a gaawee. Am na ñoo xam ne nag faaw nga jëflanteeg ñoom ci wàllu sangu, jox leen ay garab, bu dee ñi juddi mars ak yu mel noonu. Waaye nag amul benn biddiw boo xam ni sarax du doxal mbiram. Xanaa nga bañ a xam sarax yi. Amul benn biddiw tamit boo xam ni ñaan Yàlla ci wàllu kurus wala ci wàllu sangu du doxal mbiram. Saa boo gisee nit ki di sangu rek te du gis benn résultat, fu nekk mën a dem naa ba sonn gisuma résultat rek. Soo toppee ba ci biir am na lu tëj mbiram. La nga xam ne nag moo tëj mbiram gàllankoor ko, loolu nga war a seet, fexe ba xam lan la nga dindi ko. Su ko defee boo ko dindee rek, nit ki la ngay jëflanteeg moom ci wàllu aajo ba taxaw ci kanamam, Yàlla da ciy ëbbi boppam, aajoom faju nu mu gën a gaawee, incha Allah rabbi. Alaaj dégg.
Lu am solo la sëñ bi. Danañ waxtaan ci lenn loo xam ne bëgg naa tamit ñu taxaw ci jamono ji. Coow yi bëri na, surtout bi gouvernement bu bees bi toogee. Ma dégg ñu ne nit ki lu mu mënti def, coow lu mu rëy rëy, manees nga koo fay. Ndax fay coow yomb na?
Waaw, jërëjëf Alaaji dégg. Waaw, fay coow yomb na, yombul. Jafe na ci ki ko mënut, yomb na ci ki ko man. Waaw, coow lu mu rëy rëy rëy, Alaaji dégg, am na lu ñuy jëflanteeg yow ci wàllu ñaan Yàlla, am lu ñu la liggéeyal def ko ci bopp bay, def ko nañ ko war a defee. Incha Allahu rabbi, coow loola moom Yàlla da koy wàccee nu mu gën a gaawee. Bu fekkente ni tamit coow la dafa tasaaroo ba nga xam ne tey ña ko yor xamatoo seeni tur, romb na ña nga xam, tasaaroo na ci penc mi ba ñu bari jot ci. Boobaa am na lu ñuy jëflanteeg yow ci wàllu ñaan Yàlla, jox la yéen lay jox nga sangoo ko, defal la yéen lay defal nga suul ko. Incha Allahu rabbi, coow loola day fay ba kenn dootu ci waxate, ak coow la lu mu rëy rëy rëy, incha Allah day fay. Loola moom dañ ko liggéey, liggéeyati ko. Am na benn jigéen boo xam ne Ndar la dëkk. Fan yii barabu liggéeyu kaayam ci France, benn tubaab moo ko ciy xeex ba boole ko patron bi, ñu convoqué ko. Waaye bañ ci jëflanteeg man keroog, dale biñ ko joxoon, ba mu demee patron bi da ko ni: "Man de dama laa fàtte woon." Joxaat ko beneen rendez-vous. Mu woo ma, ma ne ko bul ci àggee bul dem. Waaw, ma ne ko ndax li tax woowuñu la, man maa ko liggéey, man maa ko def, man maa fàtteloo, man de maa def loo xam dama ko def ngir ñu fàtte cooli. Wallahi asim demul te ba fi may waxee ak yow waxaatuñ ko dara. Xam nga lan la mujjee ak man? Su ma déggee dina xam ni moom laay waxal. Damaa yónnee xaalis ngir ma jox ko ndongo yi ñu wàcceel ko kaamil, ñaanal ko moog yaayam ak jëkkëram ak ñaari doomam ak ñaari doomam. Waaw, kon fay coow lu am la. Dañ koy liggéey te liggéey nañ ko ba tàyyi.
Waaw, tey am na ñaari kilifa yoo xam ne fii Sénégal xam nañ leen bu baax. Ku ma ci tuddoon turam, nit ñi xam nañ leen. Waaw, kenn ku nekk coow toppoon na la loo xam ne bii lëmbee woon na Sénégal. Waaye ginnaaw Yàlla bu coow yooyu wàccee, jëmu xeebu ji, jaam bu ñàkk solo bii de, ginnaaw Yàlla moo jëflante ak ñoom ci loolu ba Yàlla faj seen aajo, Alaaji dégg.
Dégg naa am na fi sangat boo xamante ni alal rek ko tax a jóg, xaalis bu bëree bëree bëri, sangatu alal boobu bëgg naa nga ñëw ci.
Waaw, jërëjëf Alaaji dégg. Waaw, am nañ fi cangat boo xam ni dañ koy liggéey boole ko ay alxuraan yi muy àndal ak sunguf yi mu war a àndal. Bu fekkee tamit koo xam ni dafa mën nekk foo xam ni mënut a sangoo saafara, sunguf yi rek lañ koy jox. Waaye Alaaji dégg, garab yooyu lu nit tëju tëju, lu sa wërsëg gàtt gàtt, boo dee commerçant la di ko laal, say mbir day dem kanam rek. Soo dee artiste la di ko laal, say mbir day dem kanam rek. Loo mën di nekk daal di ko yëngatu, muy sëriñ, même sëriñ si ku ci bëgg ñëwal ñu compal la ci. Waaw, incha allahu rabbi nga di ko laal, say mbir day gën di dox, ngay am xaalis, doomu aadama yi di la gën di sopp ak foo mën a nekk nag. Waaw, sunguf si moom ak ya muy àndal nañ ko war a liggéeyee lañ koy liggéeyee. Amul kenn ku koy laal te du ci gis résultat. Mosuma koo yëkkati jox ko nit te ay mbiram yokkul mu jëm kanam. Waaw, moom kay xanaa say sars mooy bari ba loo am mu yem ca. Waaye lañ lay jox moom, saa boo koy laal moom, Yàlla di la xéewale saa su nekk ci foo ko yaakaar ak foo ko yaakaar woon, incha allahu rabbi.
Cuuraay seytaane, jamono ji dama gis ne ngelaw yi ak callambeer yi, surtout jamonoy sedd bi, da ngay gis callambeer yi di dugg doomu aadama yi, nit ñi di jékki-jékki di liw di feebar te doo xam lan la. Mag ñi nag farataaloon nañ li nga xamante moom mooy suuru, waaye rawatina cuuraay seytaane.
Waaye jërëjëf Alaaji, Yàlla daf ñu may ci wàllu faj jinne ak ci wàllu faj mbiru seytaane. Ngelaw la dugg, seytaane moo la jàpp. Kooka buñ la joxee garab yañ lay jox, am na garab yu ñu lay jox nga di ko naan, am la garab yu ñu lay jox nga di ko sangoo ak yooyu suuroo. Loolu moom liñ ciy dimbali ci doomu aadama tey, lim bi tey su ma bëggoon a xam ñaata la ci at bu nekk, xaw na maa dépassé. Waaw, te garab yañ koy liggéeyee bokk na ci tobb sump. Bokk na ci tobb kàdd, bokk na ci. Waaw, poftan ca la bokk. Ngeer ca la bokk. Koraay ca la bokk. Yii buñ ko suur bu liggéeyee am nga di ko suuroo, cat bu la jàppoon dalay bàyyi, dëmm bu la jàppoon dalay bàyyi, jinne bu la jàppoon dalay bàyyi. Boo amu woon it ba mënoo am dara, sa mbir yëpp day ëbbeeku. Nga nekk jigéen ku la ngorow balay waaj a takk affaire yàqu, nga di ko laal, sa mbir yëpp day dox. Waaw, góor ñi dañ lay wuy si. Incha allahu rabbi du yàgg dara nga gis ñu takkale ci kattanu sunu borom.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, jërëjëf Alaaji dégg, di sant mbooleem ñëpp ñuy béggee sama jëmm ju ñàkk solo ji ci biir àdduna bi. Di sant ñëpp. Di gërëm ñëpp. Di sant Alaaji Medoune tamit ci liggéeyam bu rafet. Ak sa jëmm ji baax ji Alaaji Medoune. Di leen ñaanal Yàlla sàmm leen, aar leen te barkeel liggéey bi. Li fa may tëjee rek mooy àdduna bi jeex na ba pare. Kenn ku nekk am nga sa liibar. Bul am sa liibar ba pare di lijjanti kilo jàmbur. Nañu maandu ci li suñu yoon nekkul, suturaalente ngir jëmi Yàlla ji. Ndax kenn ku nekk soo wéetee sa roq nga wéet. Xam nga ne am na jëf joo xam ni bu la ci Yàlla toppoon, wala mu xawi sa sutura, say noon ree, say soppe rus. Kon nañ suturaalente. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni man satara musliman satarahu laahu. Ku suturaal jullit, Yàlla suturaal la. Sëñ Tuubaa wax ni isa sita an taxya wa diinuka zalimun wa xisuka mawfurun wa indaka sayunu lisaanaka la taskur bi awratun imru fa indaka awratun walinnaasi alsunu fa indaka awratun walinnaasi ayunu. Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee da ngaa bëgg sa tur di wër àdduna bi te fuñ la tuddee ñëpp wax ci yow lu baax, nee na suturaal nit ñi di wax ci ñoom lu baax. Saa boo yàq deru nit ñi di wax ci ñoom lu bon, di jéem a wuññi seen ay ayib, di ko xawi ci mbedd mi ak dugal ci réseaux sociaux yi, na la leer ne xaaral sa wàll. Yàlla dina la toroxal bis bisu ndara kam ba àdduna bi yëpp jot ci. Kon ñu suturaalante, rafetal xel yi, rafetal xalaat yi, kenn ku nekk jéem a baaxal sa bopp. Te it ñaawtee fi jàmbur kenn bañ di jéem di def pexe ngir jéem ko tasaare, ndax loolu it amul benn njariñ. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñuy doon topp di ci suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.